Fi ñu toll nii, jàppal ne ñeneen ñaar ñi moom, li Pape Birame Bigué Ndiaye bénéficié wu, ñoom bénéficié wuñ. C'est-à-dire, pour mu leer, Pape Birame Bigué Ndiaye bi nga xam ne jàppoon nañ ko. Si wàllum début bi, lu ñu doon wax moo di dañ leen placé au début bi, lu ñu leen jàppoon mooy association de malfaiteurs, acte contre nature, transmission volontaire VIH sida et blanchissement de capitaux. Charge yooyu la ñu tegoon. Ginnaaw gi nga xam ne nag jël nañ ko moom, xam nga ne téléphone ki nga xam ne moo di Mazib Seck.
Oui, Ibrahima Masib.
Ibrahima Mazib Seck moom la ñu saytu woon, gis ay message yoo xam ne message yi biñ ko gisee, message yu doy waar, message yoo xam ne góor ak góor waruñu ko mën a séq. Loolu si lañ ko tegoon loxo. Ginnaaw gi nga xam ne teg nañ ko loxo, lu ñuy dem xool ji mooy def perquisition këram. Biñ demee, peut-être gisuñu fa dara loo xam ne moo di ay wàllum lubrifiant, ay wàllum préservatif, ay wàllum genre comme ñi ñuy fekk ñenn ñi seen kër, ay bin bin ak yenn yoo xam ne day wane ne waa ji kat si yii la ne. Bi ñu paree ca foofu, jàppal ne yóbbuwaat nañ ko hôpital, xool yaramam. Yaramam googee, jàppal ne ñu ne kii kat amul feebar gi ni mel. Léegi nag, bu amul feebarum sida gi, mooy tey jàppal ne am na loo xam ne day denc ci moom. Mooy lan? Mooy transmission volontaire VIH sida. Boobu da nga koy écarter parce que feebarul te kon mën na génn si boobu. Beneen bi, jàppal ne li ñu naan association de malfaiteurs, c'est-à-dire ñee ñoom ñëpp dañoo xamante ab groupe la buy def li ni mel, te moom jàppuñu ko groupe boobu. Kon moom mbirum partout si ñuy wax ak yi ni mel, peut-être moom laalewu ca. Beneen bi da cee bokkat leneen mooy wàllum blanchiment de capitaux. Boobu li tax ñu ko doon wax mooy ñi nga xam ne dañ doon ànd di nekk, dañuy jàpp ne buñ doon sëy seen biir, wàllum drogue dafay ñëw. Yii yëpp nag day génn si moom, waaye benn dafay desagum ba tey si moom boo xam ne nekk na sous contrôle judiciaire, waaye day des si moom. Mooy lan? Mooy acte contre nature. Acte contre nature nag mooy wàllum borom ñaari tur yi ñuy wax. Lu tax acte contre nature bi ñu koy jàpp? Fekk ñu ko mu sëy. Fekk jàpp ñu leen ñoom ñaar. Waaye le fait que message yi nga xam ne gis nañ ko mu laale ki nga xam ne moo di Ibrahima Mazib Seck, te benn Ibrahima Mazib Seck ne moom borom ñaari tur la. Beneen bi, téléphone Ibrahima Mazib Seck, ñu gis ay message yoo xam ne tey message u borom ñaari tur nga ko mën a nattee. Looloo tax tey naam fekk ñu leen ñu sëy, waaye depuis 2022 ba tey mu ne kooku moo ngi ko doon harcelé, la fekk demul ca yoon wala andiwul benn firnde buy wane ne moom kat xeex na li ni mel, tey du ci génn. Mooy moom dina ñibbi dem këram. Bu demee këram, waaye sous contrôle judiciaire la, mooy fi ñu toll nii.
Dafay nekk à la disposition du
Dafay nekk ma benn mooy inculpé nañ ko li nga xam ne moo di wàllum acte contre nature bi. Moom dañ ko koy inculpé fi ñu toll nii, waaye jàppal ne tey dafay nekk si li nga xam ne moo di sous contrôle judiciaire, c'est-à-dire mooy dem ak dikkam yu ni mel yu ci bëree bëri dafay taxaw. Jàppal ne balaa muy génn dëkk bi wala muy def leneen ak tey, jàppal ne tey lu mel ni tey juge bi mën na koo jox autorisation, bu ko jox la autorisation du ci génn. Maintenant mbir mi li si doy waar dëgg moo di tey ab kilifa nga doon liggéey nekk ci RTS, li ci doy waar mooy nga am soxna, am njaboot. Wax ji tey mooy boo demee kër ga, noo leen di xoolee moo di kat ah seen baay jàpp nañ ko, liñ ko jàppee wala tey liñ ko inculpé mooy si wàllum acte contre nature. Loolu tey mooy jàppal ne di nga am difficulté face ak sa liggéey ci RTS. Jàppal ne tey sa kër doo fa nekk li nga xam ne moo di en l'aise. Tey bu nekkee ne laalewul woon si li ni mel yëpp, mooy la ca gënoon yomb lenn la, mooy depuis 2022 jigéen harcelé wu la, waaye góor moo lay harcelé, di la bind message yoo xam ne tey demoo ca yoon. Wala it nag yoon li mu saytu gis ko moo tax mu ne ah kii kat mënul génn si li ni mel. Kon moom di Pape Birame Bigué Ndiaye, jàppal ne wàllum association de malfaiteurs bi mën na teggee ko si kawam, transmission volontaire VIH sida bi mën na teggee ko si kawam, blanchiment de capitaux bi mën na teggee ko si kawam. Waaye jàppal ne acte contre nature mooy li nga xam ne boo ko tijjee nga fekk fa wàllum borom ñaari tur yi, loolu dafay des si moom ba tey. Léegi nag wii tey même acte contre nature boobu, bu ci amee avocat bu dëgër sax dans les normes, wala bu ci amee avocat bu dëgër sax bu ko mënee défendre, dina ko la mooy acte contre nature. Mooy nga fekk maanaam, c'est-à-dire ñaar ñuy maanaam ñuy sëy, góor ak góor, jigéen ak jigéen, koo xam ne dafay dem jël nit ku dee di def ak moom, wala koo xam ne mala la, wala leneen ak leneen. Mooy tey Boo ca demee mu ne wii, ana luy firndeel, lu koy firndeel? Est-ce que fekk nga ñu sëy? Looloo tax nguur gi, par rapport ak article 319 bu code pénal bi ñu bëgg a modifier, fa la mbir mi amee solo. C'est-à-dire acte contre nature dafa vague. C'est foo nga xam ne bu yemee foofu rek, acte contre nature bi rek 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 rek, fi ñu toll nii, maanaam bu ci amee avocat bu baax, bu ci amee avocat bu baax, mën a génn. Li ni mel moo taxoon ñu war a modifier li nga xam ne moo di article 319 bi. Maintenant tey du yemu si ne am nga preuve wala amul preuve. Mooy message yi nga gis nii, suba boo ko gisaatee si mën nga leen ci wala toppee ci yooyee. Parce que kay def apologie bi ka nga xam ne tey da leen di dooleel, waaye tey day tax mu gën a définir ji li nga xam ne moo di wàllum borom ñaari tur yi. Tey porox ndoll la goo xam ne ñoom ñëpp mën nañ cee génn. Maintenant juge bi nag day def liggéeyam, pareegul. Comme pareegul si enquête bi, am na ci ñeneen ñoo xam ne ñoom lañ cey tudd. Parce que tey wii moom nga dégg tey moom ak kan, Ibrahima Mazib Seck. Est-ce que suba boo tijjee mënoo cee tudd keneen, mënoo cee tudd keneen? Mooy tey mën na am sens peut-être moom ak Ibrahima Mazib Seck mbir ma yem fa, waaye au fur et à mesure ñuy dem, est-ce que amul leneen loo xam ne moom lay firndeel? Moom maanaam mën na ko ci jàpp. Moom tey li koy jàppale par rapport ak tey ñeneen ñi.
Ñeneen ñi way.
Mooy feebar gi nga xam ne fekkuñu ko ci moom. Mais d'après les informations yi nga xam ne am nañ ko, mooy ñeneen ñaar ñi nga xam ne tey jàkkaarloo nañu ak juge de premier cabinet bi, ñooñu tey bénéficier wuñu même traitement bi nga xam ne moom la kee bénéficier.
Papa Biram.
Ñooñu jàppal ne sous mandat de dépôt la ñuy dem. Ñooñu nag lii lañ leen di toppee, parce que ñoom ñaar ñooñu ñëpp dañoo am sida bi. Comme am nañ sida bi te benn groupe bi la, ñooñu jàppal ne dañuy ñëw ñu wax wàllum association de malfaiteurs, acte contre nature, transmission volontaire du VIH sida et blanchiment de capitaux. Tey lan moo tax mu génn si yëpp? Li ko ci jàppale mooy feebar gi nga xam ne fekkaguñu ko si moom. Léegi li ko ci jàppale mooy ba tey déggoo wàllum groupe. Moom ñee biñ leen di jàpp si ay groupe la leen jàppe, kii téléphone diw la ñu exploité gis ko. Waaye nag suba buñ ko gisee si ab groupe wala yeneen ak yeneen, wala am yeneen ñu naan bokkoon na si partout ak yeneen, ah foofu nag
dafay
maanaam association de malfaiteurs bi dafay ñëwaat.
Dafay ñëw. Voilà, en tout cas je pense que leer na ci par rapport ak information bi nga xam ne jëlee nañ ko ci yenn ci site d'information, bokk na ci Seneweb bi nga xam ne depuis le début léegi mi ngi topp boobule dossier. Mi ngi xibaar ne moom di Pape Birame Bigué Ndiaye, nekk journaliste sportif foofule ca li nga xam ne moo di RTS, moom moomee la tey jii ab contrôle judiciaire la daal di am, maanaam daal dañu koy bàyyi, waaye nag dina am yenn ci ay restrictions. Peut-être que chaque mois du ñàkk dina dem mu signé ji pour wane que ne juge bi mu ngi fii ci Sénégal. Loolee doon xibaar bi nga xam ne moo fi wàcc délai bi également bu baax. Léegi ñu bëri peut-être xawoon nañu prévoir yu ni mel, parce que quand même je pense que li ñu génnee ci presse bi par rapport ak yenn ci ay mbir, je pense que mu ngi noonu. Mais yaa ngi ko juñ tout à l'heure, Daouda, ci par rapport ak ce dossier, est-ce que lii rafet ñu tudd la ci rek quand même mënta yàq sa ëllëg derrière? Parce que ku nekk RTS ñu lay seetaan, am na njaboot certainement, tey ñu ko ci tudd rek, est-ce que loolu peut-être du dem ba liggéeyam ak yooyu aussi mu am ci jafe-jafe?
Mais benn, dañ la ci tudd, ñaar, da ngaa nekk sous contrôle judiciaire.
Oui, setaguloo carrément.
ñett Setagoo carrément. Ñett mooy bi dañ lay inculper. Lan lañ lay wax mooy acte contre nature. Acte contre nature égal borom ñaari tour par rapport ak si li ni mel. Léegi nag wii face ak réew mi nga xam ne moom la ñu ne, sincèrement bu ñu déggee ni Ibrahima Mazib Seck da doon jël di envoyé message moroomu góoram, te comme ko doon envoyé Pape Birame Bigué Ndiaye, si information yi ñu am mooy envoyé wu ko message yoo xam ne, maanaam envoyé wu ko message yoo xam ne góor ak góor lu ñu war a séq, lu góor ak jigéen war a séq, moom la ko séq ak moom. Tey mënoo cee set. Léegi nag foog nga xam ko mooy benn, di nga nekk sous contrôle judiciaire, sa liggéey je ne pense pas que nga mën koo def na ko doon defee. Est-ce que di nga ko mën a def? Loolu lay wax ji naam. Wii CDI nga am, di nga jot sa salaire ak yëpp, parce que setagoo si li ni mel. Setagoo. Beneen bi, sénégalais duñ lay xoolee.